Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy siifur ci biir Sahadatou Toulab, ñoo ngi leen di siyaare te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi rek ñu ànd koog suñuy kilifa. Chaque waxtu wi dañu amal jotaay te ànd koog suñuy kilifa tey suñuy jëriñ ci biir daara ji. Ñu ngi ñaan nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala may leen fan wu gudd ak xam-xam bu barke te bëri lool. Tey nag dana ko ànd ak kenn nag ci kilifa yi, ñu ngi wax Serigne Bara Diop, Cheikh Bara Diop, mu ñëw ñu ci xàqi doom ak waajuram, mu leeral ñu ko ak lépp lu ci aju rek, incha Allah dina ko leeral. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba, te di ñaanal ab xalifaam a Cheikh Muntaxal Bachir, sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lim naar liggéey ci yoonu murit lépp sunu boroom defal ko ko nam ko bëggee. Naka noonu lañ koy ñaanalee xalifa Cheikh Ibrahima Faati, Cheikh Basiiru Mbàkke Anta Ñang, sunu boroom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ba tey di ko ñaanal suñu sang bu baax bi a Cheikh Abdourahman, sunu boroom defal ko lépp lu mbëgg ci tasaare ko ci xam-xam, mu defee ko nam ko bëggee. Di ko ñaanalit sunu jëwrin Cheikh Abdoulahad Ndiaye, moom mi nga xam ne moom la ñu siñ bi booleel ci daara ji te mu mate ko lool. Di ko ñaanal moom it li nga xam ne moom la bëgg fii di barke ngërëm, sunu boroom defal ko ko. Di ñaanil képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji, sunu boroom defal la li nga fiy sàkku, muy xam-xam bu am barke bu ànd ak jëfe. Naka noonu lañ koy ñaanalee yéen ñii nga xam ne yéenay def liggéey bi di Sahadatou Toulab TV, di leen ñaanal sunu boroom defal leen ci liggéey bi fépp foo leen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa. Ginnaaw loolu, tey nag sunu temub tey dafa aju ci àqi ñaari wayjur. Àqi ñaari wayjur, boo ko waxee kon nga ŋàññi ku leen dog. Boo ŋàññee ku dog ñaari wayjur, war a waxit nga neeli ku leen topp. Dañuy jukki aaya bi sunu boroom di wax ci Alxuraan: wa wasayna linsaana bi walidayhi xusna. Sunu boroom dafa wax ne doomu aadama dañ koo dénk muy rafetal digganteem ak ñaari wayjuram. Ci la benn ab faqiihu bu ñuy wax Abu Lays mu wax ne bu sunu boroom waxutoon loolu ci Alxuraan, sunu boroom bu digle wutoon ñu wormal suñuy wayjur ci Alxuraan, dénku ñu ne rafetal leen seen digganteeg wayjur yi, boroom xel mu rafet mën naa xool cim xelam xam ne wormaal ñaari wayjur dafa war. Rawatina nag sunu boroom wax ko ci mbooleem téeréem yépp, wax yu ko it mbooleem yonenteem yépp. Boo xoolee lim wax mu ne wormaal ñaari wayjur, bu ko sunu boroom tuddutoon ci Alxuraan, xel mu rafet rek war na koo mën a waral xam ne lii lu war la. Ndax boo xoolee aaya ba la ca suñu boroom teg mooy xamalathu ummuhu karha wa wadaxathu karha wa xamlahu wa fisaaluhu salaasuuna shahra. Mu ne seeni wayjur dañ leen di ëmb ci force, wasin leen ci force, te duñ ko sañ a bañ. Diggante bi nga xam ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna sahran mooy diggante bi nga xam ne moom lañ leen ëmb ba niñ leen di feralee. Diggante boobu boo ko xoolee 30 weer la, te 30 weer lu baree bari la. Mu ne diggante boobu 30 weer la yoo xam ne lépp boo xoolee day bàyyi yitteem yépp nekk ko ci yow. Kon li Abu Lays wax moom lu wér a wér la, ne xel mu rafet rek bu du woon ak li ko sun borom tudd, kon xel mu rafet war naa tax ñu xam ne suñu waajur dañ leen a war a wormaal. Rawat naag nag mu wax ko ci mbooleem téeréem yépp, indi na ko ci Tawreet, wax ko ci Sabuur, wax ko ci Injiil, wax ko ci Alxuraan, digle ñu topp leen, wax yu ko it mbooleem yonenteem yépp, digal leen ne nañ wormaal suñuy waajur, xamal leen nit lan mooy àqi ñaari waajur.
Moom Abu Lays mu tekki ne wa jaxala rida fi ridal walidayni, wa jaxala ridahu fi ridal walidayni, wa suqtihi fi suqtihima. Mu jël ngërëmam def ko ci ngërëmal ñaari wayjur. Moom sunu borom daa jël ngërëmam def ko ci ngërëmal ñaari wayjur, jëlum meram def ko ci merum ñaari wayjur. Ne dafa tombeek hadis bi, al hadisu Tirmisi han Abdullahi ibnu Hamar xaala, mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala: ridda rabbi fii rida walidayni wa suqti rabbi fii suqtil walidayni. Mu ne seen ngërëmal boroom mi ngi ci seen ngërëmal ñaari wayjur, seen merum boroom mi ngi ci seen merum ñaari wayjur. Ba tey jëlee nañ ci Aliyu ibnu Abi Talib karamallahu waja xaala sami'tu rasulallah, mu ne dégg naa ci yonente Yàlla bi mu wax ne, mu ne ana bari'un mi man lam yu addi xaqa waliday. Man kat pare naa, set naa ci koo xam ne jooxut àqi ñaari way juram. Aliyu nee na bi ma déggee yonente bi wax loolu, fa xultu ya rasulullah, fa in lam yakun mahahu sayun, bu fekkee ant ak moom dara nag, maanaam waa ji bu fekkee yorul dara. Nee na yonente bi ne fu mu déggee ñu wax, na dégg lañ ko wax te topp leen, te bu mu leen wax jenn wax ju amul njariñ, maam jenn wax ju ñagas bu mu koy waxanteeg ñoom, bu mu leen di gëdd, nay wax ak ñoom wax ju tedd. Loolu la yonente bi tontu Aliyu. Ba tey nettali nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku am ñaari wayjur yuy dund wala benn wayjur te toppoo ko, da nga tàbbi sawara te da nga sori Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne ku am aw wayjur, ñaari wayjur wala sa benn wayjur mi ngi dund te toppoo ko, di nga tàbbi sawara, di nga sori Yàlla sunu borom. Ne kon topp wayjur lu war a war la, ne it dog leen ko noonu la aaye. Ndax booy jàng téereb Sëriñ Tuubaa di Mulayinu Sudur, da ngay fekk Sëriñ Tuubaa di wax ne bokk na ci bàkkaar yu mag yi ba mu koy lim, dog ñaari wayjur ci la bokk. Mu ne dane xuquuqul walidayni wal firaaru min sidati saafi na atkan naaru. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne bu ko jëmb ji defee, duñ wax ne cër sàngama ko jëf, dañ naan mbooleem jëmb ji rek def na bàkkaaru mag, mooy nga dog sa ñaari wayjur, doog caa teg daw cib xareeg yu ca jëm. Bokk na ci dog ñaari wayjur, nga jàll tuuti ca téere boobu, nga gis Sëriñ Tuubaa di lim ponki siraat, mu ne wali siraati sab'atu arkaanin fa'tabiruha ya dawil imaani, fii kulli ruknin yajlisul insaan mas'uula ma amarahu rahman, fa in yajib udxila fil jinaan aw lam yajib usqita fi niiraan. Siraat am na juróom-ñaari ponk. Ponk bu ne doomu aadama bi danañ ko ci dij laaj, bu tontee ñu tàbbal ko àjjana, bu tontul nag ñu tàbbal ko sawara, wala yasbi Allah. Mu ne bokk na ci juróom-ñaareelu ponk ba xam ne moo ca mujj, bu tontee dugg àjjana, bu tontu tàbbi sawara. Fa lañ koy laajee. Sëriñ Tuubaa nee na saabixuha birukal walidayni wa silatu rahimi duna mayni. Bi ko juróom-ñaareel ci ponk yi mooy dañ koy laaj ne ko ndax daan nga topp sa ñaari wayjur? Bu ne waaw. Ñu ne ko ndax daan nga jokk mbokk? Bu ne waaw. Ñu bàyyi ko mu jàll àjjana. Bu ne déedéet, tàbbi sawara. Ba tey nga jàll tuuti ca téere ba, ba mi lim ñii dëkkee laxaraaf, mu ne ñii dëkkee laxaraaf juróom-ñeent lañ. Kam ca njëkke mooy ab yëfar bu tabe, kam ca teg mooy boroom xam-xam bu nay, waaye nga gis ne kam ca tegaat mooy sumata man xaafal ilaha rabbana walam yakun li walidayhi muhsina, mooy doomu aadama boo xam ne ragal na Yàlla, kooku du tàbbi sawara, ndax ab jaamu Yàlla la tey ragal na Yàlla, waaye dafa rafetalutoon digganteem ak ñaari waajuram, moo tax du tàbbi àjjana. Kooku laxaraaf la jëm. Te nee nañ laxaraaf ab maanaam diggante sawara la ne ak àjjana, neexeewul ne àjjana waaye it naqareewul ne sawara, day neex di naqari, di tàng di sedd, noonu la laxaraaf di def. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne ngënee li topp way jur, mu ne nga jàll ci téere boobu ba tey nga gis Sëriñ Tuubaa bi muy wax bunti àjjana yi, mu ne samaaniyatun, juróom-ñett la. Àjjana bi nga xam ne moom la mujjee lim, Mooy jannatul firdawsi. Te jannatul firdawsi, kan la wax moo fay jëm? Nga gis ne dafa wax ne: saaminuha liman yaqudu tarfa anil maarimi fanail xulfa wa yafalul xayraati mislal birri lil walidayni wa ka kasfi durri. Mu ne juróom-ñetteelu buntu àjjana boobu di jannatul firdawsi, ka fay dugg mooy koo xam ne da doon dog ak gisam ci lépp lu xaraam, lépp lu xaraam du ko xool, ba noppi daan def xeeti jëf yu yiw yu baax yi. Jëfi yiw yi ba mu koy lim, gis nga ne topp ñaari way jur la wax, doog caa teg wuñug lor. Ba tey nettali nañ ne am na ku mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ne ko: yaa rasulallah, awsini bi wasiyatin antafiu biha fi dunya wal axira. Dénk ma dénk boo xam ne danaa ci jariñu ci àdduna ak ci alaaxara. Li ko yonante bi laaj mooy: hal laka walidun wa walidatun? Ndax am nga wayjur wu góor ak wu jigéen? Fa xaal na xam waa ji ne ko: waaw, am naa ko kay. Yonante bi ne ko: soo àggee na nga jox seen àq, maam jox leen seen àq, te nga leen leen, maam lépp loo xam ne aajo woo nañ ko ciw ñam, boo demee na nga leen ko jox. Daan ne ko: gis nga loolu, boo ko defee, tibb bu ci nekk ëllëg yowmal xiyaam ab pale lay doon ci àjjana. Ne ko soo demee leen leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, tibb bu ci nekk bu ëllëgee yowmal xiyaam suñ boroom ab pale la la koy fay ci àjjana. Ba tey bokk na ci ngëneel yi, nettali nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mas a ñëw ci moom ne ko: yow yonente Yàlla bi, damaa am wayjur wu jigéen woo xam ne maa ngi koy dundal, waaye moom kat damay lor ciw làmmiñam. Ne ko naka laay def? Maam li mu ko wax daal, bu doon suñ jamono ñëwee day wër di yàq deram, lu ne mu waxal ko ko. Daan ne ko: léegi naka laay def? Yonente bi ne ko: boo àggee rek jox ko àqam. Ne ko soo àggee joxal àqam. Ne ko: fa wallahi, giñ naa ci Yàlla, law xutiat laxmaka maa udiita rubaa xaqiha. Ne ko giñ naa ci Yàlla ne donte da doon dog sa yàpp wii sax, joxoo ko kaaru àqam. Maanaam jëmbi sa wayjur, àq wi nga xam ne moom nga ko war a jox, sa wayjur wi bu jëloon di dagg sa yàpp wii, taxut àq ji buñ ko xaajoon ñeenti xaaj nga jox ko benn bi, joxoo ko ko sax. Loolu la ko yonte bi tontu, tegal ko ci ne ko: ama alimta ne anal jannat taxta aqdaamil ummahat? Daan ne ko: xanaa xamoo leen ne àjjana mi ngi ci seen ron ndëggu yaay? Ne ko loolu xanaa xamoo leen ko? Waaj daal di noppi. Ci la koy waa ji tegalee ne ko: wallahi duma ko waxaat dara. Waa ji daal di dem ci way juróom wu jigéen woowu. Bi mu àggee, toog ci ron ndëggoom yi, toog ci suufu tànkam yi, daanaka: yow sama wayjur, waxtaan na maagu yonente bi ci loolu, yonente bi digal na ma, waxtaan naa ak man ay wax yu yàgg yàgg yàgg. Wax na sax ca mujj wax ga ne ma: wala si baadani bil xaqi nabiyan ma min abdin rasaqahu llahu maalan summa biru walidayhi illa kaana ma'i fil janna. Amul benn jaam ci jaami boo xam ne, mu ne dafa wax ne sax giñ naa ci àqi Yàlla mi ma yónni ma dib ab yónnante ci dëgg, amul benn jaam ci jaami koo xam ne Yàlla sunu boroom wërsëgale na ko alal, mu jël alal jooju topp ci ñaari way juram, lu mooy ba muy dugg àjjana man la àndal. Bépp jaam boo xam ne Yàlla dalaa wërsëgale alal, nga jël alal jim la wërsëgalee topp ci sa ñaari way jur, booy dugg àjjana man ngay àndal. Mel ni am ku nekk ci mbooloo mi, li yonente bi wax xaw koo dugg, mu wax ko ne ko: yaa rasulallah, fa in lam yakun lahu walidaani fi dunya fa maa yafaal? Ne ko bu dee amut ñaari way jur ci àdduna, nu mi def? Yonente bi ne ko da ci day saraxe ci alal ji, saraxe leen ñoom ñaar, léeg leen ay miskin, te di leen di jàng alxuraan, te di leen di ñaanal. Su ko bàyyee de dog na leen, te ku dog ñaari wayjur mooy nga Yàlla. Loolu la ko yonente bi wax, ne ko su ko bàyyee dog nga leen, te ku dog ñaari wayjur mooy nga Yàlla. Ba tey laajoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa suila annabiyu, ne ko: ayu amalin afdal? Ana yan jëf ci jëf yi ñoo gën? Yonente bi Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: asalaatu li waqtiha, suma birrul walidayni, suma jihaadun fi sabilillah. Yonente bi tontu ne xanaa wax julli ci waxtoom, waxtu julli bu jotee nga fexe ba julli ca waxtu wa, ak topp sa ñaari wayjur, ak jihaad ci yoonu Yàlla. Gis nga ne foofu yonente bi dane topp sa ñaari wayjur, doo cee teg jihaad ci yoonu Yàlla. Nettali nañ ba tey jëlee ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu taala anhuma, mu wax ne am na benn waay bu dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko fa xaala: inni uridu al jihaada, man dama bëgg jihaad. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko: ndax yaa ngi toppatoo say waajur, maam ndax yaa ngi leen di def li war ci ñoom, di leen dundal ak yooyu? Waaj ne ko waaw. Mu ne ko: fa fiihima fa jaahid. Ne ko ñoom ñaar ñooñu de jihaad la, maanaam nga topp leen ñoom ñaar jihaad la. Maanaam nettali nañ ba tey, am na benn faqiihu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu wax ne ci xibaar bii lañuy tegtaloo ne topp wayjur kon moo gën jihaad ci yoonu Yàlla, ndax yonente bi digle woon na ñu bàyyi jihaad te soxlawoo topp suñuy ñaari wayjur. Yonente bi da daan digle nañ bàyyi jihaad tey soxlawoo topp suñuy ñaari wayjur. Nga xam ne sax boo xoolee du dagan mukk ci lislaam ngay dem di jihaadi ci yoonu Yàlla lu mooy say ñaari wayjur ñoo la ko digal. Bala ngaa sañ a dem di jihaadi, da nga caa am ndigalu ñaari wayjur. Ba tey ñu leeralaale ne bépp tukki boo xam ne sa bakkan mën na caa des, sañoo koo def lu mooy da nga am ndigalu ñaari wayjur. Ba tukki yi xew nii muy gaal yeeg yépp, bépp tukki boo xam ne daal sa bakkan mën na caa des, sañoo caa dem lu mooy da nga caa am sa ndigalu ñaari wayjur. Nga xam ne ñoom buñ la ko digalee ba noppi, wëlbati ko di jooy di wane ne dañoo ñàkk pexe waaye gënoon leen, sañoo dem, xam ne da ngay toog. Kon daal jihaad ci yoonu Yàlla, topp ñaari wayjur moo ko gën. Ba tey nettali nañ ne jëlee ci Xubaydu Ibnu Muusa, mu jëlee ci Sofiyaan, mu jëlee ci Ibnu Jariya, mu jëlee ci Ata, mu wax ne Muusa, yonte Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, mas naa wax ne: yaa rabbi awsini, yow sunu boroom dénk ma. Sunu boroom ne ko: usiika bi ummika, dénk naa la sa wayjur wu jigéen. Mu delluwaat waxaat ko ko, mu ne ko: usiika bi ummika, dénk naa la sa wayjur wu jigéen. Bi mu demaatee wax ko ko ñetteel bi, sunu boroom daan ne ko: usiika bi abika, dénk naa la sa baay. Nga xam ne kon sunu boroom dénk bi mu dénk Muusa, ñaar yi mu ko ko wax yépp dane ko dénk naa la sa wayjur wu jigéen, bu ñetteel bi mu ne ko dénk naa la sa baay. Kon gis nga ne foofu fépp ñaari wayjur la ko digal ne ko dénk naa la ko. Ba tey nettali nañ ne am na ku mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ne ko: yow yonante Yàlla bi, man kat am naa wayjur wu jigéen, moom dafa màgget, maanaam mag la daal, dafa naag, te man lépp loo xam ne mi ngi koy soxlawoo maa ngi ko koy defal, maa ngi jox àqam, di ko jox mu lekk ba lim bëgg a lekk, di ko jox mu naan lim bëgg a naan. Ni ma ko mën a waxee daal mooy moom manqué wul dara, lépp lu mu bëgg rek fekk ko fa. Teg ca daan ne ko ndax jox naa ko àqam? Ne ko ndax fay naa ko? Yonte bi ne ko laala, déedéet, fayoo ko de. Ne ko wala waaxidan min mi a, du caagéen benn ci 100. Bu doon 100 la la lebal, joxoo ko benn sax. Loolu la ko wax, ne ko bu doon sa waajur woowu 100 la la lebal, li nga ko defal noonu nekkut benn. Ne ko waaye nag rafetal nga, waaw góor, rafetal nga. Ne ko giñ naa ci Yàlla ne yaa ngi jotoo lu bari ci lu néew, maanaam yaa ngi bëgg a fay lu bari, nga bëgg cee fayee lu néew. Masalam bu nu ma ko mën a misaalee, mu ne ko yaa ngi bëgg a fay ab daay bu rëy boo xam ne ci paanu ndox rek nga bëgg a xëpp. Mu ne ko kon daal defagoo dara, ne àqi waajur lu baree bari la. Ba tey wax nañ ne wa yuqaalu lil walidayni alal waladi xasratu xuquuq. Doom Ameel na way juram 10 àq yoo xam ne da koo war a joox, 10 àq yoo xam ne doom ji daa war a joox 10 àq yooyu way juram. Bi ci njëkk mooy way jur wi bu fekkee ne dafa aajewoo ñam, maam lekk ak naan, mu jox ko ko nim ko manee, fexe daal ba jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, mooy première bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy su aajewoo koddaay, mu kodd ko kem nam ko manee, fexe daal ba du rafle benn yoon. Ba sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tafsir ayab wa saahibhuma fi dunya maarufa ci sóorat Luqmaan, ba mu koy tafsir daa waxoon ne almusaahiba bil maaruf mooy nga leel sa wajur bu xiifee, maam nga koy leel ba du xiif, nga fexe daal ba di koy jox lekk ak naan ba du ko aajowoo, fexe it ba di koy kodd ba du rafle. Yonte bi noonu la ko firee woon, noonu la yonte bi firee woon aaya boobu. Kon ñetteel bi mooy saa bu ñu aajowoo liggéey ñoom ñaar, nga fexe ba jug defal leen liggéey boobu lañ aajowoo, nga fexe ba defal leen. Ñeenteel bi mooy ku la ci woo ci ñoom ñaar nga wuyu ko te teew, nga wuyu ko ba noppi dem toog, wuyu ko ba noppi teewal ko, diglu lu mu bëgg, mooy ñeenteelu àq bi. Juróomeelu àq bi mooy buñ la digalee nga xool lañ la digal nga topp ko. Maalam ya'mur bil ma'siya wal ghiba, li fekk digaluñu la ak mooy Yàlla akuk jëw. Mooy Yàlla akuk jëw moom, say waajur loo leen fonk fonk, sañoo leen caa topp, ndax li xawlillahi taala: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Say waajur loo leen fonk fonk, loo leen bëgg-bëgg, suñ la digalee ak mooy Yàlla, lu mel ne ñu lay digal, maanaam lu mel ne ñu lay digal bokkaale Yàlla ak dara ak lu demee noonu, kon bu boobaa doo leen sañ a topp. Kon daal juróomeel bi mooy nga topp leen te ca kaw la nga leen di topp di lu neex Yàlla, waaye ak mooy Yàlla ak jëw moom sañoo leen caa topp. Bi ko juróom benneel mooy ngay waxanteeg ñoom wax ju nooy ju tedd, bañ a waxanteeg ñoom wax ju dëgër ju ñaaw. Say waajur booy wax ak ñoom dañuy bëgg nga wax ak ñoom wax ju nooy, bañ a wax ak ñoom wax ju dëgër, mooy juróom benneelu àq bi. Juróom-ñaareelu àq bi mooy nga bañ koo wooweew turam. Sa waajur soo koy woo nga bañ kaa woowee turam. Juróom-ñaareelu àq mooy say waajur saa boo koy woo nga bañ koo woowee turam, woowee ko turu wormaal, waaye bañ koo di koy woowee turam kem niñ ko baaxoo gisee fii. Juróom-ñetteel bi mooy ngay dox ci ginnaawam. Dox ci ginnaawam nag, man nga ne boo leen àndee dox ngay féete nekk ci ginnaawam di dox bu dee amoo lor. Ba tey mën nañ ne say wax nekk ci waxi ci ginnaaw yi waxam, wala say jëf nekk ci ginnaaw yi jëfam, bañ koo jiitu ci dara. Mooy juróom-ñetteelu ponk bi daal, mooy ngay dox ci ginnaawam. Juróom-ñeenteelu ponk bi mooy li nga gërëmal sa bopp nga gërëmal leen, li nga bëggal sa bopp nga bëggal leen, li nga sibal sa bopp nga sibal leen. Juróom ñetteelu ponk bi, kon juróom-ñeenteelu ponk bi laa bëgg a wax, mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa ñaari wayjur, waaye li ngay bañal sa bopp nga bañal ko sa ñaari wayjur. Mooy juróom ñeenteelu ponk. Fukkeelu ponk bi mooy nga leen di ñaanal aw yiw. Saa boo ñaanalee sa bopp nga ñaanal leen aw yiw. Sa ñaari wayjur foo ñaanalee sa bopp rek war ngaa taxaw temm ci ñaanal leen ñoom it aw yiw, ndax ñaanal say wayjur aw yiw kat moom lu farafar la, ndax nettali nañ jëlee ci lenn ci saxaaba yi, ruwi an ba'di saxaaba, ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne tarku du'a lil walidayni yudiqul aysh alal waladi. Bàyyi ñaan gi doom di bàyyee ñaanal ñaari way juram day xatal dunduk doom. Maanaam nit ki su bañee ak dundam xat, lu mu bëgg mu koy jafe, lu mu dugg du ca génn, nay bëri lu muy ñaanal ñaari way juram, ndax yonente bi nee na sa ñaari way jur Boo leen du bàyyi leen a ñaanal, day xatal sa dund. Kon ñaanal sa ñaari wayjur, maanaam loolu lay def ci nit. Ba tey doon lu yàgg yàgg ne moo fi jiitu lislaam, ndax boo jàng alxuraan da ngay dégg sunu borom di nettali ci Noox, ci yonte Yàlla Noox, fu mu ñaanalee ñaari wayjuram. Ndax yonte Yàlla Noox, boo jàng sóoratu Noox, da ngay fekk sunu borom di wax ne: rabbi ighfir lii wali walidayya wali man daxala bayti muminan walil muminina wal muminaati wala tazidi zalimina illa tabaara. Yow sunu boroom, jéggalal sama ñaari wayjur. Nga gis ne foofu yonte Yàlla Noox mi ngi fiy ñaanal ñaari wayjuram. Ba tey nettali ci alxuraan bu sunu boroom di nettali yonte Yàlla Ibrahim. Yonte Yàlla Ibrahim moom it ñaanal na ñaari wayjuram. Yonte Yàlla Ibrahima ñaanal na ñaari wayjuram ci alxuraan. Boo demee mi ngi wax ne: rabbi ja'alni muqima salaati wa min suriyati rabbana wa taqabbal du'aayi rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisaab. Mi ngi ñaanal ñaari wayjuram sunu boroom jéggal leen ak képp ku gëm ci bis ba ñuy réglé jëfi jaam yépp, muy bisu penc. Te loolu ma nga sóoratu Ibrahim. Nettali nañ jëlee ci imaamu Aliyu karamallahu wajha, mu wax ne toogoon naa man ak yonente bi ak lenn ci saaba yi, am benn waay ñëw ne asalaamu aleykum, ñu wax ko wa aleyka salaam. Mu ne yaa rasulallah, Abdallah ibn Salaam moo lay woo, dalaa bëgg a tàggu, ndax moom kat dafa tawat te day waaj a génn àdduna. Yonente bi daal di jug ne jug leen ñu dem siyaare ji suñ mbokk moom di Abdallah. Bañ demee, yonente bi tolloog bopp Abdallah, mu wax ko ne ko: yaa Abdallah, qul ashadu an la ilaha illallah wahdaka la sharika la wa anna muhammadan abdahu wa rasula. Ne ko daal seedeel ne ama benn buur bu dul Yàlla, moom rekk laay jaamu, te Muhammad ndaw Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Abdallah waxu dara. Yonte bi baamuwaat ko, Abdallah waxu dara. Mu baamuwaat ko ñetteel ba, Abdallah waxu dara. Nuñ ko mën a waxee, yonte bi jaaxle daan laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Daa di geesu ca mbooloo ma Bilaal, daa ne ko: Bilaal, demal ci soxnaam nga laajal ma ko kii lan moo nekkoon mbiram ak lan la daan soxlawoo ci àdduna. Bilaal daa di wax loolu soxna si. Soxna si ne ko: giñ naa ci àq yonante bi, bis bañ ma ko mayee ba tey musumaa xam benn bis bu wëy boo xam ne julliw ko ci ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, musumaa xam benn bis bu wëy boo xam ne sërëxew ci. Kon waa jooju doon na def lu rëy rëy. Mu ne ko waaye leen rek laa ko xamal, muy daa dëngoog way juróom bu jigéen, way juróom bu jigéen gërëmu ko. Kon gis nga ne waa ji bépp waxtu julli bu jot yonente bee ku ko jiite, bépp bis bu jàll bu ne saraxe na ca. Kon daan na def lu rëy, waaye la ko yàq mooy daa dëngoog way juróom. Yonente bi daan ne Bilaal: demal nga wool ma way juróom bu jigéen woowu. Bilaal dem ne way jur wi: wuyul yonente Yàlla bi. Mu ne ko: wa ma zalika, luy loolu? Mu ne ko: dalaa bëgg a defar sa diggante ak sa diggante doom ji Abdallah. Mu daan ne ko: giñ naa ci àq yonente bi ne du ma dem, tayit Abdallah li ma ko jàppaloon du ma ci bàyyi dara. Bilaal daa di dem wax loolu yonte bi. Yonte bi daal ne Aliyu ak Omar: dem leen ngeen wool ma ko. Aliyu ak Omar daa dikk ne ko: ayatuhal hajuus, yow màggat mu jigéen mi, ne ko wuyul yonte bi Yàlla bi moo lay woo. Màggat mu jigéen jug ànd ak ñoom, ñu dem ba àgg. Yonte bi daan ne ko: ayatuhal hajuus, unsiri ila walad, ne xoolal sa doom ji, ne ko lan moo la war ci moom. Màggat mu jigéen bi dikk ba tolloog moom, daan ne ko: yaa waladi, giñ naa ci àqi yonante bi ne du ma la baal adduna, du ma la baal alaaxira. Li nga xam ne moo war sama digganteeg yow, àq jooju, du ma la ko baal adduna, du ma la ko baal alaaxira. Yonante bi daan ne ko: ayatuhal hajuus, xaafillah azza wa jalla, yow màggat mu jigéen bi, ragalal Yàlla mu tedd mi. Màggat mi daan ne ko: Waa, naka laa koy baalee? Kii dóor na ma, dàq na ma këram ngir soxnaam si. Kii daal façon lu nekk def na ma ko, duma ko mën a baal. Yonente bi ne ko soo ko baalee de sa àq war na ma, soo ko baalee daal des ak man, lépp lu ko waroon man la war léegi. Mu daan ne ko yow yonente Yàlla bi, seedeel yaag ñi nga àndal ne baal naa ko àdduna, baal naa ko alaaxira. Bi mu waxee loolu rek, yonente bi daan ne Abdallah, xul ashadu an laa ilaha illallah, ne ko seedeel. Abdallah yëkkati kàddoom ca kaw daal di seede. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu daal di denc Abdallah moomu, ñu sang ko, sang ko, daat koy denc ba noppi. Yonente bi daal di jàkkaaroog mbooloo mi ne leen: yaa ma'saral muslimin, Allah man kaanat lahu walidatun falam yabaraha xaraja min ad-dunya ala xayri shahada. Képp koo xam ne am nay waajur te topp leen, suy génn àdduna du seede baatu seede yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ne jëlee nañ ci Anas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne say waajur dañoo faatu te gërëmuñu la, booy génn àdduna doo tudd baat seede yi. Loolu la yonente bi wax. Xam ne boo xoolee mooy dëggal lee rek, ndax kee moom la ko may sens mooy waajuram faatoogul. Waaye nee na képp koo xam say waajur dañoo faatu te maanaam gërëmuñu la ba ñu faatu, booy dee doo tudd baati seede yi. Am ku nekk ca mbooloo ma mel ne li yonente bi wax da koo tiital. Mu ne ko waaye yaa Rasulullah, ndax loolu kooku bu dee waajuram faatu na, ndax dana jàppande mu gërëm loo ko? Bu dee waajuram faatu na, ndax waajuram wi da comme dana jàppande waajuram wi gërëm ko? Xiila lahu bal, yonente bi daa ne ko ankay, bal ankay, mën nañ koo gërëm ci ñetti mbir. Ñetti mbir yi bu sa waajur faatoo soo ko defee mën na la caa gërëm. Mu ne ko bi ci njëkk mooy yow jëmbi doom ji nga baax, nga yiw. Ne ko sa waajur bu faatoo amul lu ko gënal ci yow lu mooy nga baax. Li ko gënal ci yow mooy yow sa jëmu nga baax. Sa waajur bu faatoo looloo koy njëkk a gënal ci yow. Amul lenn lu muy gën a bëgg ci yow lu mooy nga baax. Mu ne ndax li annahu laa yakunu sayun ahaba ilayhima min salahiya, amul lenn loo xam ne moo koy gënal lu mooy nga baax. Ñaareel bi mooy ngay jokk ay jege ñaaleem. Sa wayjur ngay xool ña nekkoon jege ñaaleem nga leen di jokk, ña nekkoon ay xaritamit nga leen di jokk. Mu ne loolooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga koy ñaanal aw yiw. Ñetteel bi mooy nga koy ñaanal aw yiw te di ko saraxeel. Loolu mooy ñetteel bi. Ñett yi daal bu sa wayjur génnee àdduna soo ko defee sa wayjur mën na laa gërëm. Nettali nañ jëlee ci Ala Ibnu Abdallah, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci Abi Hurayra, yal na leen Yàlla doolee gërëm. Mu wax ne doomu aadama bi bu faatoo ñetti jëfam yépp, maanaam jëfam yépp dog na, jëfam yépp yàqu na ba mu des ñett. Doomu aadama bi bu faatoo ñàkk na jëfam yépp ba mu des ñett. Ñett yi mooy sadaqatu jaariya ak wa ilmun yantafiu bihi ak doom ju baax joo xam ne dalay ñaanal aw yiw. Ñett ñooñu mooy ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu doomu aadama bi faatoo jëfam yépp day màbbu ba mu des ñett yooyu. Maanaam bi ci njëkk mooy sadaqatul jaariya, mooy sarax boo xam ne day sax, maanaam nga sarax sarax boo xam ne day sax, ak xam-xam sa ñaari wayjur buñ faatoo, mooy fii laylatil xamiisi sar rakaatayni bil kursi wal ixlaasi wal muawidatayni xamsun li kulli suuratin ala tamaam wastaxfirillaha yahin baada salaam kadalika misluha min asalaati ala nabii rahmatil muhdaati wajal sawaban saa li walidayka tabrarhuma bi kulli ma alayka. Mu ne sa ñaari wayjur buñ faatoo te gërëmuñu la woon, nga bëgg ñu gërëm la. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax guddik alxamis mooy gën guddi, mooy àllarba ci guddi.
Àllarba ci guddi nga julli ñaari rakk. Rakka bu njëkk bi nga jàng, boo jàngee Fatiha ci ñaari rakka yépp, bu ci nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon, kursi yu juróomi yoon, lixlaas juróomi yoon, falaxi juróomi yoon, naasi juróomi yoon. Maanaam da ngay jàng Fatiha benn yoon, ayatul kursi yu juróomi yoon, lixlaas yi juróomi yoon, xul a'uuzu bi rabbil falaxi juróomi yoon, xul a'uuzu bi rabbi naasi juróomi yoon. Nee na soo ko defee ba noppi, ñaari ràkka yépp nga def loolu, soo sëlmalee wax astaxfirullaha 15 yoon, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 15 yoon, daa di ne def naa lii adiyee sama ñaari waajur. Sunu boroom dana jéggal say waajur, jéggal la. Tey di yow day mel ne topp nga say ñaari waajur nam gën a rafetee. Kon daal jàpp naa ne képp koo xam da ngaa bëgg a topp sa ñaari waajur, moo xam ñu faatu, moo xam ñu dund, lum ci man di doon, pour ñu gërëm la yomb na. Ne sax comme boo gisee ni ko yonente bi waxee ci hadis bi noonu ñu wax sànq, mooy riddal rabbi fii riddal walidayni wa suqti rabbi fii suqtil walidayni. Ngërëmal seen ñaari wayjur mi seen ngërëmal boroom mi ngi ci seen ngërëmal ñaari wayjur, seen merum boroom mi ngi ci seen merum ñaari wayjur. Kon jàpp naa ne ngërëmal ñaari wayjur lu jara jara sàkku la. Ne liñ bëggoon a indi sax lépp xëy na du fi xaj ci waxtu wi, ne waxtu wee gàtt. Waaye jàpp naa ne li Sëñ Tuubaa wax ci naxju, wa kullu ma xala bil iktifaayi xayru min al kadiri dil anaayi, lépp lu néew te ànd akuk doy moo gën lu bari tey coonaw. Jàpp naa ne sax xëy na liñ bëggoon a indi lépp, xëy na suñ ko bëggoon a indi ne xadiis yi yonente bi wax ci àq ñaari wayjur ak aaye alxuraan yi ci ñëw ak li ci Sëñ Tuubaa jàngale lépp lépp xaju fi. Suñ ko bëggoon a wax, mën naa ne la fi lañu fanaan, waaye duñ indi lépp. Waaye daal noonu daal mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ne nañ ko fi indi. Xadintaha mawduxuna baada hamdillahi wasalaatu wasalaam ala man asrafil mursal.